Ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw faram fàcce ordonnance bi nga xam ni àttekat bi di Ousmane Racine Thione génnee na ko gannaaw ba mu sàkkoo ñu delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Ordonnance bi nga xam ni mooy may kii di Ayib Daffé mën a dem suba lundi bu neexee Yàlla ci Direction générale des élections ngir récupérer candidat am ay fiche de parrainage. Muy ordonnance boo xam ne itam ñu bari bàyyiwuñ ci xel, dafa sax jeexal débaawu ndax état bu defee recours, waa DG dañuy xaar ngir mën a jébbal Ousmane Sonko ay fiche am. Juge Ousmane Racine Thione dakkal na coow loolu noonu ba àtte waale sax état de contumace bi nguuru Sénégal wax ni lañu sukkandiku ngir génne Ousmane Sonko ci fichier électoral bi. Ci gàttal, juge Ousmane Racine Thione li gaay yi naan fatt fépp loolee la def ba tëj mboolem prox ndollu yoo xam ni état mënees na cee jaar ngir bañ a appliquer la loi. Ci détail yooyu nag la ñuy ñëw point par point, defal leen ci compte rendu. Li ñuy leeral d'abord mooy gannaaw ba Cour suprême renvoyé dossier de radiation Ousmane Sonko ci tribunal bu Dakar, lii du suñu kàddu, àttekat baa ko bind. État bu Sénégal dañoo sàkk woon ci juge bi muy Ousmane Racine Thione mu bañ a dugg ci ndax Ousmane Sonko biñ koy radier ci liste yi yëgaloon nañ ko ko waaw wala déet, ndax état dafa ni loolu Cour suprême àtte woon na ko ba noppi, maanaam Ousmane Sonko yëgoon na ko, alors que dara ci loolee ñuy wax amul. Léegi état sàkk woon ci juge Ousmane Racine Thione mu bañ a duggaat ci point boobu noonu ndax réglé nañ ko ba pare. Àttekat bi ne leen déedéet, ñun bi ñu Cour suprême di saisir le 17 novembre 2023, Cour suprême moomee dafa neenaloon mboolem décision bu président au tribunal d'instance bu Ziguinchor muy Sabassy Faye jëloon bésu 12 octobre 2023. Comme que nag noonee la fa demee, ñun dañuy àttewaat lépp, dooree ko ca ndax génne bi ñu génne Ousmane Sonko ci liste électorale yi yoon laam déet, xool ba xam contumace biñ ko considéré wér na wala wérul, seet itam ndax Sonko moomee bañ koy radier ci fichier bi jotoon na bataaxal bi ko ko yëgal comme ni ko loi texte yi sàkkoo. Donc fii la état bu Sénégal njëkk a daanoo, mooy taxaw tribunal na yenn poñ yi jaruñ ci reveniraat ndax Cour suprême àtte na ko ba noppi, alors que Cour suprême àttewul dara, dafa dégager ay responsabilité am, kase décision bi juge Sabassy Faye jëloon, sàkku ci tribunal bu Dakar mu àttewaat yépp. État bu Sénégal ba tey pare guñ daal di ñëw ci recevabilité recours bi avocat Ousmane Sonko yi introduire, maanaam ñoom jéemu ñoo layal génne bi ñu génne Ousmane Sonko ci liste électorale yi fan lañ ko teg, mais dañ ne léegi sax tribunal waru koo àtte, Ousmane Sonko amul droit def recours. Àttekat bi ne leen waa léegi loolu yéen fan ngeen ko teg? État bu Sénégal ñëw wax lu du dëgg ne Ousmane Sonko gannaaw ba ko huissier bii di Adama Dia yëgalee ne génne nañ ko ci liste électorale yi le 19 septembre 2023, alors que loolu amul. Ousmane Sonko mësul gisee huissier bii di Adama Dia bi ñu yónni woon. Ñu ne boobu la ko yoon mayoon 5 fan ngir mu def recours. État bu Sénégal mooy wax. Ñu ne comme que 5 fan yooyu noonu weesu na te Ousmane Sonko deful woon recours ci diggante bi, maanaam entre le 19 jàpp le 24 septembre, kon beneen recours bu mu mën a defaat ci diggante bi kenn waru koo jël en compte, benn tribunal waru ko àtte. Àttekat bi ne leen lan moo ñuy wan ni Ousmane Sonko jot na ci ab huissier acte bi ko yëgal ni génnee nañ ko ci liste électorale yi ba mën a def recours? État bu Sénégal génne acte boo xam ni ña ngi ko déposé woon ci sous-préfecture bu Dakar Plateau, alors que même kër Ousmane Sonko bi nekk cité Kër Góor gi bokkul ci sous-préfecture bu Dakar Plateau. Administrativement mi ngi tënku ci arrondissement bu Almadies. Bu dépp doon am, foofee lañ ko waroon déposé. Àttekat bi ne leen wut leen beneen lay bi baaxul. État bu Sénégal indi ay faux PV yu incomplet yu mu présenté woon waa Cour suprême te bàyyi ko police. PV yoo xam ni waxoon nañ ko suñu dernière vidéo, commissaire Bara Sankaré moo ko bind, alors que c'est du faux, dañ ko falsifié. Ñii di avocat wu état bi jaaxle ni léegi sax Ousmane Sonko ci boppam moo ne liir na information bi, maanaam dañ ko génn ci liste électorale yi, mi ngi ko liiree ci ay articles yu média bi di Jeune Afrique ak journal Yor Yor bi bind. Déjà lii dafa ruslu sax ci état di ko jibal pour mën a layal une radiation. Buñ lay radier ci liste électorale yi, yow mi mbir yi concerné, du ci këru tasukaay xibaar yi nga ko war a yëgee, rawatina nga nekk ci biir réew mi, ñu xam xel fi nga nekk. Donc ci la àttekat bi di Ousmane Racine Thione dajale loolu lépp sànni mbalit, ne lii doyuma, kaay leen ma fàttali leen bu ñuy radier doomi aadama ci liste électorale yi, naka lañ koy defee ak ban yoon lañu war a jaar. Benn, Ousmane Sonko lieu de résidence am Ziguinchor la, ndax code électoral bu Sénégal ci article L38 am moo ne nit ki fi muy voté foofee mooy dëkkuwaayam. Kon Ousmane Sonko, buñ ko yëgal ni dañ koo génne ci liste électorale yi, Ziguinchor lañ ko war a defee, mais pas dem sous préfecture bu Dakar Plateau mbaa sax bu Almadi wala di ko déposer cité Kër Góor gi. Muy benn. Attekat bi dolli ci ne ndayu mbili gi sax biñ koy génne ci liste électorale yi, mi ngi woon prison, précisément bu Sébikotane. Foofu moo newoon dernier lieu de résidence am, mën nañ ni fa la dëkkoon, te état bu Sénégal xamoon na bu baax fu mu nekk. Attekat baay wax lan moo teewoon ñu yëgal ko génneem ci liste électorale yi ca prison wala ca hôpital principal bañ ko interné woon gannaaw gi. Parce que fii, entre parenthèses, état bi dañ doon bañ a notifier Ousmane Sonko radiation am foofee, maanaam ci kaso bi, ngir ëllëg bu ñu demee ci yoon, àttekat bi ne leen contumace bi ngeen ko daane woon tëb na, amatul, ndax jàpp ngeen ko ba xam fi mu nekk ba jébbal ko fa notification. Waaye ba tey loolu génnewu leen ci ñoom waa état, ndax liñ doon bañ muy état de contumace boobu noonu tëb, loolee mujj nañ koo neenal. Léegi juge Ousmane Racine dolli ci ne doomi aadama boo koy xañ benn ci àqam yi gën am solo muy voté, moom da cee war a jot ba signé acte bi mu leer naññ, ngir ñu may ko possibilité mu mën a yóbbu yëf yi ci yoon ci 5 fan yi ci topp. Te kii di Ousmane Sonko, bu ñu seetee ba tey kenn notifié wu ko ni nekkatoo électeur. Kon lii état bu Sénégal lay génnem ci liste électorale yi du dëgg, du yoon. Ba tey juge Ousmane Racine Thione gën a xuus ci yëf yi ba dugg nag ci état de contumace bi waa nguur gi wax ni ci la Ousmane Sonko nekk. Àttekat bi laaj leen lan moo tax ngeen considéré ba tey Ousmane Sonko comme un contumace, alors que yoon moo ne képp ku ñu àtte par contumace, buñ la xasee ba jàpp, contumace bi dafay naax saay, dossier boobu dañ ko war a tegaat ci table bi, àttewaat ko. Waa état ne déedéet, Ousmane Sonko liñ ko jàppee bokkul ak jugement par contumace biñ ko daanee woon, dossier yi bokkul, ci leneen lañ ko tegee loxo. Juge bi ne leen loolu taxawul. Dès lors que ñu jàpp Ousmane Sonko, rax ci dolli moom mu def luñ naan non acquiescement, ne àndul ci daan biñ ko daanoon. Comme que jàpp nañ ko, moo xam luñ ko mën a téyee, dañuy appliquer li code de procédure pénale wax, maanaam bés ni ki tey Ousmane Sonko nekkatul un contumax. Ousmane Racine Thione mooy wax, nee na mesure bi ngeen jëloon yéen waa état ba génne Ousmane Sonko ci liste électorale yi, ci décision de justice bi ngeen sukkandiku woon muy l'affaire Adji Sarr ba tax ngeen radier ko définitivement, àtte boobu naax saay na. Ñun waa tribunal booleetuñ ko ci ordonnancement juridique bi, amatul valeur. Lu amatul valeur juridique nag, kenn mëne su ci sukkandiku ba naan da ngay génne ab doomi aadama ci fichier électoral bi. Ci gàttal, moment bi ñuy def vidéo bi, daan bi ñu daanoon Ousmane Sonko ci le dossier Adji Sarr existé tul. Àttekat bi nee na nekkatul sax ñoom ci dossier yi ñuy compté waale ci atum 2023 bi ne jugé nañ ko ci tribunal bu Dakar. Sey na na ko ñëpp xamee noonu. Gannaaw motif yi yëpp nag, ñun waa tribunal d'instance hors classe bu Dakar, gannaaw ba ñu neenelee càkkuteefu état bu Sénégal ci ne dossier bi kenn waru ko àtte, gannaaw ba ñu nangoo teewaayu ab ndawal nguur muy agent judiciaire de l'État ci procès bi, maanaam kenn jëwu leen, fekke nañ lépp, ñoo ngi déclaré ni génnee bi ñu génnee Ousmane Sonko ci liste électorale yi jaaduwul. Bés ni ki tey nee na lañ décision boobu noonu te.
Te itam di sàkku ñu dugalaat ko ci fichier électeur yi. Donc ci tënk, lii mooy ordonnance bi bàyyi ko ci juge Ousmane Racine Thione. Notifié nañ ko état ngir mu def li ko war, notifié ko également camp Ousmane Sonko. Ba incha Allah suba yamok lundi 18 décembre 2023, mandataire Ousmane Sonko bii di Ayib Daffé mën naa dem ca DGE, mu Direction générale des élections, ngir récupérer ay fiche am. Daañu respecté li yoon wax waaw wala déet, loolu beneen débat la. Bu leen kenn may porox ndoll bu ñu mën a jafandu. Li am mooy àttekat bi moom fàtt na fépp. Li fi sës mooy nangu dogal ci gëm Yàlla. Kon taxaw seetlu bi tey loolu, ñu leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.